Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu amaat mbégte dellu siwaat ak yéen ci xibaar yi waajal gàmmu 2021 fii ci Thiénaba TV. Tey ci samedi ji 16 octobre 2021, buñ ci boolewul tey gàmmu gi des benn fan. Ñu leen di nuyu, di leen jaajëfal. Ñu tënkal leen ko nag ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi, comme ni ngeen ko xamee, gàmmu bu jubsee, fu nekk la kilifa di jógee ñëw di ziar si wala ñëw di sàkku si barke ci dëkku maam Ahmadou Ndak. Ci loolu nag le président Boubacar Camara ñëwoon ziare Baye Serigne Assane, indi ko ay teranga. Dinañ ci ñëw ak yéen ci kanam. Ñaareelu ponk bi ci wàllu wér-gi-yaram, comité bi nga xamee ni moom moo yor commission bi yore wàllu santé, ànd ko en collaboration ak ki nga xam ne mooy coordonnateur di maire bu Thiénaba, monsieur Talla Diagne, recevoir nañ ki nga xam ne moom mooy monsieur Sitor Ndour di MCD bu Khombole. Ñu ñëwoon nag indi li nga xam ni moom mooy wàllu garab yi jëm ci gàmmu gi. Loolu tam dañ leen ko indil ci kanam. Ci wàllu cet geek cetal, UCG liggéey na liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Booy dugg ca dëkk ba foofu tamit dañ leen ko indil, muy tomb boo xam ne tomb bu am solo la. Ñu ànd ci ak suñu reporter maison, muy soxna Mami Diallo. Kon ñett ci ponk yooyu lañ leen di faram-fàcceel saa su gàtt rek, ñu dellusiwaat ak yéen. Mbokk yi, kon niñ leen ko waxee léegi rek ci suñu ponk yi xibaar, waxoon nañ leen ko, ñu dellusiwaat ak yéen ci say samedi 16 octobre 2021, andil leen xibaar yi nga xam ni moo wàcc fii ci Thiénaba di penc maam Ahmadou Ndak ci waajal gàmmu 2021. Président Boubacar Camara di PCS jéngu tabax dafa ñëwoon seet si Baye Serigne Assane, ànd ak ki nga xam ni moom mooy Serigne Babacar Seck borom wilaya di kóllëreem, waaye ànd ak délégation bu am solo ñëw ci kilifa gi. Bi mu ñëwee ci kilifa gi nag, jël na kàddoom jox ko ki nga xam ni mooy Serigne Babacar Seck wilaya. Moom la ñuy dem déglu ko ci kanamu Baye Serigne Assane Seck, xalif général Thiénaba.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu maam Serigne Hassan Seck, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal jàmm ak sutura ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla dolli, barke alxuraanul karim, barke Cheikhu Thiénaba. Di nuyu njaboot gi dafa fekk yëpp, tabaarakallahu, di ko wàcce ci sunu porte parole alxaaji Serigne Ngagne Demba Sarr, di ko ñaanal taxawaay yi nga xam ni ñu ngi koy taxaw ci kër gi ak ci xadara bi ak ci wetu sëriñ bi, macha Allah, Yàlla gën ko ci dëgëral, mu yóbbaaleel njaboot gi ci ñëpp, tabaarakallahu. Di nuyu sëriñ ma jooja, macha Allahu rabbi, ak sëriñ Babacar ak ñu ko bokkal ñëpp. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom ci délégation bi, sëriñ Cheikh Tidiane Seck ak sëriñ Makhtar Seck, sëriñ Alpha Diop ak sëriñ Ibrahima Seck mu sëriñ Maodo, ñu gunge ñu ci jotaay bi. Tey nag ñu ñëw ànd ak président Boubacar Camara, bay sëriñ bi, muy sa soppe, waaw, di sa xarit, bëgg la lool, waaw, bëgg la lool, wax dëgg Yàlla, am cofeel ci yow lool. Keroog bi nga xamante ne ni ñëw na fi ba dem, bi ñu génnee, rakkam sëñ Omar mi, li ma njëkk a wax mooy dañ ni góor gi dafa dañ koy xoolee suñu wayjur, dañ koy xool bët suñu wayjur, dafa ndróog moom, wax dëgg Yàlla. Moo tax cofeel gun am ci moom rek dolliwaat nañ ko. Waaye li arab yi di wax ni man laa yanfauka laxzuhu laa yanfauka lafzuhu, koo xam ni xaalam mënu laa jëriñ, xaalam image mënu laa jëriñ, kaddu mënu laa jëriñ. Ñoom nag keroog loolu dafa feeñ fii ci ñoom. Bi ñu agsee rek ni jàkk xool sa jëmm ji, da nga leen a neex ci saasi, ñu bëgg la bëggeel goo xam ne wax dëgg Yàlla amul, am na tàmbali ma waaye amul fu mu yem. Ba bi mu demee ba voyage yi mu def yëpp, macha Allah rabbi, chaque jour mi may woo ni ma yéene yi ma am ci góor gi, Yàlla ma ko Yàlla mottali. Waaw, chaque jour ba fu mu nekk mi may woo, macha Allah rabbi, suñu baaba ko ana góor gi, ana góor gi, macha Allah, yéene yi ma am ci moom. La ma njëkk a wax keroog mooy lépp loo xamante ne war na ma ci góor gi, wax ma ko ma def ko. Waaw, lépp loo xam ne war na ma ci rek, wax ma ko ma def ko. Ma ne ko nag ñun moom, wax dëgg Yàlla, lu ñu mën a am Thiénaba ñu ko gënal. Sëñ Thiénaba ñu gënal lépp, wax dëgg Yàlla. Ab sagam it moo ñu gënal bépp sag.
Kon nag tabaarakallaahu, lépp loo mën a def ci moom ak loo def ci moom, ndax sa bopp nga koy defal. Kon nag tabaarakallaahu, mu feddaliwaat cofeel yooyu moom ak kullëre googu ak bëggeel googu. Wax dëgg Yàlla, ba keroog bi mu fiy jógee, li ma wax mooy suñu Babacar du ma fi gëjaat. Léegi ma ñëw fi bi bërki démb la jógee voyage. Bi mu jógee voyage woo ma ni ma agsi naa, xam naa incha Allahu rabbi dinaa fexe nu ma fa ñëwee. Daa war a delluwaat ni voyage sax, waaye mu ne ma noo mën a def rek, incha Allahu rabbi dinaa ñëw tey seeti sëriñ bi. Waaye bi muy ñëw, tabaarakallaahu, mu ne ma ah, faaw muy wut ay teraanga yoo xam ne dama koy indaaleel sëriñ bi. Tabaarakallaahu, yii nii macha Allah rabbi mu fàgguwaale ko. Waaye nag di sant sa porte parole, waaye di ko gërëm, ndax macha Allah ni nga ko waxee ak mën a sagal Thiénaba. Kon loolu ci lay dox, tabaarakallaahu. Ndax damay wax ni keroog bi ma ne ko président Boubacar Camara am na ay yéene ci góor gi, moom moo ma dëy, moo am lu ma dëy ni ma góor gi am na lu mu bëgg, am na loo xam ne nekkoon na ci mébétam, muy yeesalaat sama bi ci biir bi ci barab bi. Bi ma waxee loolu, bi ma ko eggee président, bi ma ko waxee rek, ci sens la ko réglé. Ci sens la ne ma loolu kat dinaa ko def 2 jours, bu may ñëw dinaa ko indaale. Tabaarakallaahu. Kon loolu Alaaji Ngañ mii moo ma ko wax ci làmmiñam. Ma ne ma jël ko yeggee war ko ki nga xam ne mooy président. Macha Allah, bi ma ko waxee rek dana ma maa ngi nii nii nii, dama koy réglé, bu may ñëw indaale ko. Ba sànq mi ngi ci yoon yi, xam naa ni dañ koo xaw a raw tuuti rek, waaye ñi yor bagage yooyu woo nañ ma, ñu ngi ci yoon wi di ñëw, incha Allah rabbi indi loolu. Ndax dama ne ko boo ko defee di nga ko defal sëriñ bi, waaye di nga ko defal Thiénaba gépp, waaye di nga ko defal diine ji, defal ko tarixa bi, defal ko mag ñi.
defal ko mag ñi,
Tabaarakallaahu. Kon nag taxawaay yooyu nga xam ne am na ko, cofeelam ci yow ak bëggam ci yow, wax dëgg Yàlla bu ñu ko doon natt du doy. Tey sax moo tax mu ne bi muy ñëw sama rakk rek lay àndal, du ma def benn délégation, waaye damay ñëw rek ngir gis sëriñ bi, ziar ko li ma koy ziare te delluwaat, ndax fii moom def naa ko sama kër ba pare te dootuma fi gëj. Fii nag président mooy dëkk boo xamante ni nu fi waay taqee noonu nga fi nu fi waay suuboo rek noonu nga fi tooyee. Fii ku ne naanu waayu ku ne la, ku ne koy sàkku, ku ne fi bëgg, ku ne fi jublu, ku ne fi sàkku si. Kenn ku ne nag li nga fi indi rek booy dem loolu nga yóbbaale, ndax dañoo laabal dëkk bi, dañoo seetal dëkk bi, dañoo yiir dëkk bi, dañoo defar dëkk bi. Ñi fi nekk tamit Yàlla leen baaxalal boppam, tànnal leen boppam, nanduloo leen ci dëkk bi. Kon nag fii moom booy ñëw bay bu lépp loo am ci aajo ak ci mébét nga yéene waale ko indi ko, te xam ne boo ñëwee fi incha Allah rabbi.
Yaa ngi bëgg a wax de.
Tabaarakallaahu. Waaw, bu ko defee daal ñun daal nga gën a xamaat ni Thiénaba la ñu am, Thiénaba nu ñor, Thiénaba la ñu bëgg. Ma Amary Ndack mooy suñu bunt, mooy suñu sëriñ. Képp ku ko fi nekkalit ñëpp àndoon nañ jox la loxo pour taxaw la, pour jàppale la ba lépp lu ñu man loo xamante ni sagu kër gi la, sagu diine ji la, sagu njaboot gi la, fu mu nekk te ñu mën koo xëcc mu ñëw, incha Allah rabbi dañ ci dox suñuy jéego ba loolu mën a agsi ci kër gi. Góor gaa ngi nii, yaa ngi nii, tabaarakallaahu, yaakaar naa soxol sedd na, macha Allah rek. Ma tënk kàddu yi rek pour waxtu wi, ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Babacar Seck Wilaya ci kàddu gu teey googu, waaye kàddu goo xam ne boo ko déggee da ngay xam ni nit ku am pas-pas la, waaye nit ku taxaw dëkku maamam la, waaye nit ku mën a joxe cër la. Kon dégg nga ko, ñëw na présenté ki nga xam ne xaritam la, muy Serigne Babacar Camara di PCA Jingu Tabax. Serigne Babacar nag ñëw indaale ay teraanga yu yaatu, mooy ñaari salon ak ay teraanga yoo xam ni jëm na ci kilifa gi. Di ko ñaanal rek Yàlla na Yàlla gën ko man loo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax dëkk bi moom di dëkk bi nga xam ne mooy dëkku maam Ahmadou Ndak, waaye guddik Seydina Muhammad lu ci waay indi di teraanga rek dafay nekk loo xam ni Yàlla incha Allah dina ko ful. Yàlla na ko fulal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal suñu équipe bu Thiénaba TV bi nga xam ni tamit ñu ngi foofu ci kër gu mag bi gàmmu gi desee ay fan ba léegi, teg fa seeni caméra, kilifa gu ñëw wala délégation bu fa ñëw ñu mën koo nataal rek pour mën koo won askan wi, won ko taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi ak ci biti Thiénaba. Kon ci saasu gàtt ñu ñëwaat ak yéen.
Ñaareelu tomb bi muy ci wàllu wér-gi-yaram. Gàmmu nag, ku ko wax, wér-gi-yaram da ci am place boo xam ni place bu yaatu la. Ci loolu la État du Sénégal en collaboration ak ministère bi nga xam ni moom mooy ministère de la Santé. Ci ginnaaw bi ñu ñëwee nag ba joxe comprimé yi ci kanamu xalifa bi, dañuy dem déglu ki nga xam ni mooy monsieur Talla Diagne, di coordonnateur en même temps di maire Thiénaba. Bu paree dinañ déglu tamit ki nga xam ni moom mooy Sitor Ndour, du MCD, jiite wàllu wér-gi-yaram fii ci gox bi, diggante Xombol ak Thiénaba ak li ko wër. Ñoom la ñuy ànd ak suñuy reporter Mami Diallo dem déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu imaam islam bi yëpp, di ci jiital Baye Serigne Thiénaba, xalifa généralu Thiénaba, Baye Assane Seck. Di nuyu mbooleem chef de service yi fi teew, médecin district bu Xombol ak ñi mu àndal ak kilifa yi jóge kees yëpp. Di nuyu monsieur Ndione mi nga xam ni mooy infirmier bi nekk fii ci commune Thiénaba, seq ko ak naatu ngoom yi nga xam ni ñoo nekk ci quatre communes yi ba cinq communes, muy Xombol, Touba Toul, Ndiéyène Sërëx, Ngunjaan ak Thiénaba. Ñu dellu di sant Yàlla bu baax. Lii nga xam ni moom la ñu recevoir ci ay garab, dañu wax ni nit bu santul xarab, ñu nag dañuy sant, ndax néew na nga damaane 9 millions ñu andi lépp. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant médecin chef, waaye di sant kilifaam, ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, di teg nuyoo bi ci loxoom ak cant gi mu yóbbul ñu ko ci ministre de l'Intérieur ba ci président Macky Sall, ndax wolof yi dafa wax ni peccum liir bu neexee, yaay ja moo jàpp ca wagg ya. Kon ñun Thiénaba deseelunu état Sénégal dara, ndax état Sénégal deseelunu dara. Kon te dunoo fara delloo njukkal. Kon yéen ñi nga xam ni li commencé ci kaw ba ci suuf, du nu man lu dul sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal. Baye Serigne Thiénaba daal kontaan na, comité organisation bi kontaan na, man mi nga xam ne maay coordonnateur gàmmu gi kontaan naa, président organisation Alaaj Diop kontaan na, njaboot gi yëpp kontaan na. Du nu man lu dul ñaanal leen. Tey nag di leen déglu ba pare xeppi suñuy bët di leen xool, lépp luy seen soxla sunu ko xamee, incha Allah bi di leen ko faj. Am naa yaakaar ni daal kàddu yi moom jërul guddal, parce que sant mënta paase sant. Ñi ngi ñaan Yàlla nag, Baye Assane Seck Yàlla na ko def 100 gàmmu, ndax gàmmu Thiénaba daana mucc ayib, waaye gàmmu gii ni mu déparé benn baat dalaa déggul déggagul ay mësu fee am. Kon nag dana wax ni nag ku yokku cere dolli ñeex, noonu la. Kon bàyyi sëñ bi dafa yokk cere, moo tax ñeex mi dolliku, parce que Alaaj Jóob moo fi daa nekk ak ñi ko daa jàppale. Tey mu wëlbatikuwaat fab monsieur le maire muy coordonnateur gàmmu Thiénaba, moo tax ñu ni li fi am mësu fee am te day yokk. Waaye nag loolu ci laa dëkk. Xam naa li nga xam ni moom la kër docteur santaane, mooy na ñëpp takk masque, na ñëpp set, na ñëpp sàmmonte ak texte yi. Ñu bëgg Thiénaba ku fi dugg, ñun jël nañ suñu matukaay ginnaaw bu nu kër docteur jàppalee. Amul benn buntu booy dugg boo xam doo fa fekk équipe boo xam boo fa fekkee da ngaa war a jël masque, dina la ko jox. Ñu bëgg nag nit ñëpp déglu nu, muy ñi nga xam ni 300 000 masques ñoom andi nañ ko, te 300 000 masques suñ ko utiliser ni ñu ko war a utiliser, képp ku dugg Thiénaba war ngaa mën a am masque. Ñu bëgg nag kenn bañ a discuter ak équipe yi. Ku nu takkaloo masque, takkal masque, parce que sa mucc rek la ñu bëgg, sa wér-gi-yaram la ñu bëgg, parce que daaw moo gën a na garaaw te Yàlla dimbaleen amuñu benn camp. Kon tey ñi ngi naa mbir mi mi ngi wàññiku, mais jeexagul. Kon nañ gën a fagaru.
Man daal, li may sensibiliser nit ñi mooy ne ñëpp fonk ay masque, na ñëpp di raxasu bay set. Lépp loo xam ni lu jëm ci microbe la boo xam day wàlle, nga moytu ko. Di sant nag bu baax presse bi, ndax ñun mënuñu leen a fay. Lépp loo xam ne ñu ngi koy yëkkati bu mu jëm si Thiénaba ak feneen, presse bi def na ci lam ci war a def. Damay wax ni presse Sénégal, léeg-léeg nit mën naa juum ba wax baat boo xam ni gënalul ñëpp, waaye ñëpp a jub, ndax seen liggéey rafet na. Li ngeen doon xam ngeen ko, parce que nit bu amee lu mu yor te xamu ko, toujours ci erreur lay dëkk. Yéen nag loolu dalu leen, du man lu sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal Yàlla, di wax naa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw. Ok, merci. Man la docteur Sitor Ndour, di médecin chef district sanitaire de Khombole. Tey nag dama am mbégte trop ginnaaw bi ñu recevoir 9 millions de médicaments pour gàmmu gi, mais aussi 300 000 masques. Loolu yëpp pour préparation bi, assurer la sécurité des gens, surtout contexte bi ñu nekk. Donc loolu may remercier day may nuyu la xalif général, vraiment di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di remercier aussi monsieur le maire ak vraiment taxawaayam, ak monsieur El Hadj Diop, les ICP, équipe cadre, en tout cas population ak taalibe yëpp. Di wax ni lii bu amee, c'est grâce au ministre de la santé. Ministre de la santé moo débloqué à travers la région médicale, le docteur Mama Moussa, vraiment qui a très bien piloté, mais aussi à travers la PNA, surtout avec la para docteur Manga Maimouna Mangane. Loolu aussi vraiment depuis ce matin mi ngi may woo, ñuy discuter, di waxtaan bi avant camion bi di démarrer, fi mu jaar yëpp ba tey jii ñuy def réception bi. Le fait que le khalife général accepté ñëw ba ci bunt bi def réception bi en personne, loolu aussi honneur la ci ñun, ndax comme ni ko El Hadj waxee, fan yi dafa sonn, mi ngi ci ay activités yu bëri, mais malgré coono bi déplacé wu na ñëw réceptionné, defal ñu ñaan ñu ñëpp. Vraiment loolu lu rëy la ci ñun. May kontaan aussi di leen ñaanal Yàlla, ndax waa Thiénaba, li may wax en tant que médecin chef de district, mënu ma leen fay, surtout le khalife général. À chaque fois bu activité amee, moom en personne moo koy lancé, vaccination Covid, vaccination HPV. Activité yu bëri bu ñu ko amee, moom mooy déplacé wu woo la presse. Day def ba pare ne ma: "Ah docteur, est-ce que affaire bi dem na ci réseaux sociaux yi? Est-ce que ñi nekk à l'extérieur sax jot nañ information bi?" Donc kooku day def un service de santé publique boo xam ne maa ngi koy remercier bu baax a baax. Di wax ne nag garab yi ñuy recevoir tey, incha Allahu rabbi, am na ay yeneen gàmm yoo xam ne am na ci district bi, ku ci nekk dinañ ko jàppale. Niñ ko réceptionné nii, dinañ dem def ko aussi au niveau du poste de santé, ndax dañuy am benn poste fixe muy poste de santé bi. Am na aussi ay poste avancé boo xam ne dina am ay dentiste, am ay médecins généralistes, am les infirmiers, am sage-femme, am lépp. Donc dañ xool ku ci nekk médicament yi nga war a utiliser, ñu jox la ko, gérer ko. Comité boo xamante ni monsieur le maire dina am un représentant, le khalife dina am un représentant, le district dina am un représentant, ba lépp lu des aussi, suite prise en charge bi, comité boobu moo koy décider. Point yoo xam ne dañ ko def mu wër dëkk bi, boo xamante ne képp kuy dugg dinañ rassuré wu ne yow kat ñëw nga, andiwoo benn problème de sécurité, te aussi mesure barrières yi nag respecté nga ko, ndax loolu aussi lu am importance la. Il faut que nit ñi respecté ko. Dañu nekk ci tendance bu am importance boo xam ne chaque jour dañu gis ne cas yi vraiment day wàññeeku. Loolu nag dañu ñaan Yàlla mu continuer, te pour mu continuer, il faut ñu def suñu devoir. Suñu devoir mooy respecter les mesures, takk masque, respecter aussi distanciation physique. Nit ñi aussi, cet bi monsieur le maire wax na ko, il faut ñu farlu ci bu baax, ndax ndox mi mën na xaw a manqué, mais loolu aussi il faut ñu def ba xamaq ni ndox mu set la nit ñi di jëfandikoo, mais aussi dañuy takk masque. Merci. Garab yi nga xam ne 9 millions médicaments yi ñu recevoir, dañ leen koy jox gratuitement. Fii pour faju, doo dagg ticket, doo jënd garab. Donc amul dagg ticket, da ngay ñëw, dañ ko organiser, da ngay ñëw, ñu jox la kayit, ñu xool ban médicament moo baax ci yow, ñu bind ko, nga jaar ci pharmacie bi, mu jox la ko gratuitement, dërëm duñ la ko laaj. Merci. Évaluation bi vraiment alhamdulilah dañuy wax, ndax boo xoolee ambulance yi ñu amoon problème, am nañ ambulance yu mat sëkk. Même bu fekkee SAMU promettre nañu, même bu SAMU ñëwul sax, au niveau local am nañ ambulance yu mat sëkk, te ñoom aussi promettre nañ ne dinañ déplacer ak seen ambulance.
Donc loolu avantage la. Concernant aussi infirmiers yi ak sage-femme yi, nombre bi ñu bëggoon yëpp am nañ ko. Médicaments yi aussi ñëw na. Dentiste incha Allah aussi dinañ, c'est vrai que nag nombre bi ñu soxla woon amuñu ko, ndax kii ba am na dentiste boo xam ne dafa feebar dernier moment ba du mën a ñëw, mais au moins ki fi nekk dinañ xool ni ñu organiser woo ba vraiment mu am ñu koy jàppale, dentiste bi normal, sage-femme yi nekk fi, médecins yi nekk fi, infirmiers yi, équipe bi yëpp. Fi mu toll nii vraiment, en tout cas bu continuer, mën nañu wax ne mën nañu am satisfaction à 100 %.
Waaw, jërëjëf soxna Mami ci liggéey bu am solo bi, waaye jërëjëf équipe bu Thiénaba TV ci taxawaay yu am solo yi. Kon dégg ngeen ci kàddu yi monsieur Talla Diagne, yëkkati na kàddu rek delloo ngërëm ñi nga xam ne ni ñoom ñooy état du Sénégal ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci gàmmu Thiénaba. Tey nag ci santé la ñuy wax, waaye ci yeneen secteurs yi tamit noonu la ci état du Sénégal taxawee, dugal ci loxoom ba gàmmu gi am nañ yaakaar ni incha Allah dina ñëw ak jàmm, benn problème incha Allah du am. Waaye ginnaawam monsieur Sitor Ndour mi nga xam ne moo jiite wàllu wér-gi-yaram seq na waxtaan ak suñu nattango yi. Dégg ngeen, laaj ak tontu la. Laaj nañ ko ndax mu mën ñoo defal évaluation ci yoon wi muy à mi parcours. Dégg ngeen ko, nee na lépp loo xam ne daal mën nañu wax ni sàkku na ko comité d'organisation bi, incha Allah dina nekk en disposition ba lépp rek jaar yoon. Rafetlu na garab yi tamit. Garab yi tamit dégg ngeen kàddu gi mu ci yëkkati, mooy bisu gàmmu gi, mooy garab yi nga xam ne dañ ko indi te gàmmu gi tax képp koo xam ni ñaanuñu ko, soxla nga ko wala feebar nga ba dem ba ñu war laa bindal ordonnance, ordonnance boobu ñu lay bindal doo ci fay dara. Waaye booy dugg ca barabu fajukaay tamit doo jënd ticket, doo fay dara, ndax lépp rek état du Sénégal jël na ko en charge. Kon loolu mu nekk loo xam ni lu ama am solo la di xew fii ci penc Maam Ahmadou Ndack Seck. Teelu tomb bi di wàllu UCG. UCG nag ñoom dañuy yëngatu ci wàllu mbalit. Bu gàmmu jubsee dañuy liggéey liggéey bu am solo, fekk si liggéey bi nga xam ne jiitaloon nañ ko balaa gàmmu di ñëw en collaboration ak mairie bu Thiénaba. Ñu ciy jaajëfal Ibrahima Mbaye Diop ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal ci wàllu mbalit ci biir dëkk bi. Waaye tomb bi nga xamee ni tey moom lañ leen indil nag ci wàllu mbalit mooy ñëpp xam nañ ni fële ca booy dugg Thiénaba ci yoonu gaar amoon na sën bu mag boo xam ni nekk na fa. Sën ba nag moom indi nañ ay matériel dégager sën ba, ba sën ba doo fa rombee doo woon xam sax ni mbalit moo fa nekkoon. Ci loolu nag Ibrahima Mbaye Diop yëkkati na kàddu, soxna Mami Diallo moo ko dékk micro, ñu déglu ko.
Leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Comme ni ngeen gisee fi ñu taxaw rek, ñu ngi leen di nuyoo fi nga xam ne moo di sën bi nga xam ne meloon na ci melokaan bu ñaaw a ñaaw a ñaaw, waaye am na ci ñoo xam ne lat moom nañu dénk li nga xam ne moo di set bi ba ñu setal ko ba mu mel melokaan bi. Kon dañuy bàyyi suñu papa rek mu daal di nuyoo, présenté wu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy bàyyi xel fii ci Thiénaba TV. Asalaamaaleykum papa, tur bi?
Ibrahima Mbaye Diop.
Ibrahima Mbaye Diop, est-ce que mën nañu xam lan nañu la dénk?
Waaw, liñ ma dénk rek mooy maanaam setuk Thiénaba, maanaam dindi sën, dindi mbalit, yóbbu ko fan ko war a yóbbu, ànd ak oto bi waa UCG. Bu ko defee nag, bala ma damaa bëggoon a nuyu Baye Cheikh Tidiane, Baye Assane Seck, di ñaan ci Yàlla mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal it Baye Cheikh Tidiane Yàlla yóbbu ko ci àjjana yi fi daw si te ñuy taasu ci barkeem. Fii nag day barab boo xam ne lin ma dénk toujours maa ngi ci, ndax mooy génne mbalit indi ko fii. Biñ ko indee fii it, gis nga ni mu mel. Waaw, gis nga daal ni mu mel. Damaa xamul nag yow leneen loo ci maanaam, ndax it li la tax a jóg daal mooy laaj ma ba xam fii nu mu demee.
Papa, fii xam nga ne saa su ne rek nit ñi ñu ngi fi romb, waaye xam nañ ne melokaan bi melutoon nii, ndax bari woon na mbalit loolu ba ku fi romb sax yaakaar naa ni bët moom bu fi tegee sax xel du dal. Waaye tey gis nañ ni melokaan bi changé na bu baax a baax. Yow la ñu dénk la li nga xam ne mooy ci wàllum set setal bi ak nga ànd ceeg waa UCG. Est-ce que mën nañu xam ban équipe nga àndal ngir mën a taaral fi nga xam ne moo di sën wi nga xam ne yaakaar naa ne melokaan bi mu mel, képp ku ko gis sa xel war naa mën a dal fi ñu
Waaw, ku ne xam na ne waajtaayu gàmmu moom nii rek la mën a mel. Waajtaayu gàmmo démb ci ndigalul Baye Assane Seck, Sëriñ ñaana da koy def at mu ne, day def bu gàmmu jubsee ñu def set setal, setal dëkk bi, dindi sën yi, kër yi set, Ñu indi ko fii. Fii ñu ko daa indi nag, fii ñu taxaw, ku ne xam na ni mu meloon, ku ne xam na ni mu meloon. Daanaka dafa feesoon del del del. Waaye nag comme dañ ne gàmmu moom, ku ne gàmmu ne waajal gàmmu. Waajal gàmmu gi nag moo waral waa UCG, ci ndig ak ci jàppandalu ko monsieur le maire, moo waral ñu dégage, ñu dépêché équipe bu mel nii, muy pelle ak bulle. Ñoom ñaari fan yi yëpp ñu ngi fi, moo waral bërëb bi mel nii. Loolu it ñu ngi ci maire it jàpp ci lool bu baax a baax a baax, ndax boo xoolee dëkk bi ni mu mel, ñax yi fi nekkoon, ab tracteur la wut boo xam ne moom daanaka dans une heure de temps xaw naa mën a béy Thiénaba gépp. Kon kooku defe naa ne moom it mi ngi ciy def un grand pas. Waaye daal affaire bi daal noonu rek la demee. Fii nag, fii ma taxaw, ku ne gis na ni mu mel, ku ne gis na na meloon démb ak ni mu mel tey. Li ñuy wax rek gudd gàtt mooy bëggatunu kenn di fi def mbalit. Ni nga fiy defee mbalit mooy lenn: xoolal béréb bi, ñi nga xam ne ñooy saytu béréb bi ñoo fii ñëw bis bu set di fi indi mbalit. Fu nu deful mbalit, bu fa def mbalit. Loolu daal mooy secret bi. Waaw, fu nu deful mbalit, yow nga xool ko xam ne fii mbalit nekku fi. Waaye nag booy dox di dox bañ gis ñun ñii, man Ibrahima Mbaye Diop, ma ànd ak ñi ma àndal, ñu def fii mbalit, booy boo nga def fa mbalit. Waaye foo gisul ñu def fa mbalit moom, bu fa def mbalit.
Papa, dañoo def ab benn constat, muy ab seetlu ni fii ab terrain la, terrain boo xam ne chaque jour bët dina fi tegu, ndax tali bii chaque jour nit dina fi romb dugg Thiénaba wala mu génn Thiénaba ngir dugg Thiénaba Gare. Waaye seet nañ na chaque gàmmu bu ñëwee, waa UCG ñoom dina ànd ak seen équipe ak ku ci mel ni yow, ñëw dindi bépp ordure boo xam ne am na fi, maanaam muy mbalit, dindi ko ba mu set. Waaye teewul bu gàmmu weesoo rek day mel ni dañuy delloo buum ca mboy mboy ga, dinañ fi tuur mbalit, gis sax gone yi taalibe yi di fi ñëw te ñu mën fee jële ay feebar yu baree baree bari. Est-ce que ñoom dañ leen a jox droit pour bu gàmmu jotee ñu fiy tuuri mbalit, wala est-ce que tamit teg nañ fi ñoo xam ne dinañ tere tuur mbalit? Ndax yaakaar naa ne buñ ne fii duñ fi tuur mbalit, kenn war taxaa ñu dagg yet pour nga mën koo bàyyi. Waaye dañoo seetlu ne daal bu gàmmu weesoo rek faaw ñu gisaat fi mbalit, te bu gàmmu jotee dinañ dindi lépp loo xam ne salte la fii ci bayal bi, te nekkul loo xam ne lu jekk la, lu rafet la ci turu Thiénaba. Ñuy chaque jour ñu fiy gis mbalit, te fii jekku rafetul, ñu fiy fekk mbalit yooyu nga xam ne lu ne lu ne mën na koo jur, ndax chaque jour ñu gis fi muy saxaar, lu ne mën na koo indi ci li nga xam ne moo di ay lorange. Yow loolu lan ngay dénk ñi nga xam ne ñoo nekk Thiénaba? Lan ngay dénk njabootu Thiénaba ngir ñu bàyyi ak moytundiku mbalit yi nga xam ne dinañ koy faral di tuur ci terrain bi nga xam ne fi ñu toll nii ñu ngi gis ne taaru na lool ba neex naa doxee?
Ni leen koy dénk mooy lenn rek: protéger terrain bi ba accès dootu fi am. Wutal ko benn bunt boo xam ne bunt booba ku fay dugg da nga xam fa ngay tuur mbalit. Te ñoo ngi yaakaar ne it buñ ci paree, ndax gis nga li ci sunu lële ci muy ñax ya ngay gis, buñ ko wàccee, defe naa ni terrain bi day doon terrain vide. Sunu mébét bu àggee dañ koy clôturer, ndax waxtaan na maire, defe naa looloy mébétam, ndax mi ngi wax ne ñu wutal ko benn accès. Ki naan ñu wutal ko benn accès nag, benn porte, lu ñuy wax porte rek, xamal ne am na clôture. Te it buñ ko xasee clôturer porte boobee, daa yaakaar naa ne xanaa kenn du bëtt di jaar ci béréb. Bu ne porte rek day daate am, day am protège. Porte moom buñ ko xasee wax rek, xamal ne béréb bi moom fegu na, aaru na. Ndax lii lu mel nii ku ko gis ku ne vraiment nga ñëw ba ko jaar ci tëli bi, ñëw ba fii gis nañ ko liggéeyee ak lépp, nga ñëw di fi su tuur mbalit daal, loolu daal moom rafetul, jëkkul, rafetul, jëkkul daal. Ndax it lii mën nañ koo def nii, ñu dem nekkuñu fi, waaye nga xool daati ñëw tuur fi. Loolu moom bu la xel sax waru la koo may, xel sax waru la koo may. Ndax it fii daal bëggatuñu kenn kenn di fi tuur mbalit moo xam ne gisoo ñu tuur fa mbalit. Ñi fi war a tuur mbalit daal, buñ fi tuuru mbalit, keneen waru fee tuur mbalit. Loolu daal mooy wax ji, conclusion bi. Ñi fi war a tuur mbalit, buñ fi tuuratul mbalit. Ndax loo gis am na ñu ko jiite. Bu ñu jëlee oto bi wala ñu ñëw ne tuur nañu fii, boo ñëwee yow tuural, waaye boo gisul oto bi tuur fi, kenn tuuru fi, nga ñëw ci sa coobare bopp rek yor sa saret wala yor sa lu mu mën a doon, daal di ñëw këpp ko fii, loolu daal waxee su. Waaw, noo gis am na jiit, waaw.
Est-ce que prévoir nañ ci ñoo xam ne dinañu taxaw ngir mën a addu terrain bi ba keroog ñuy wut matukaay yoo xam ne dinañ ko mën a protéger, maanaam comme clôture bi nga wax sànq? Est-ce que jëlagum nañ ci ay matukaay?
Si, jël nañ ci matukaay. Ku mel ni Ibra Diagne ne woon na ma sax la fois passée, mooy bële nga xam ne jotoon na maa dindi mbalit mi, mun ma: "Tonton Diop, kii daal man maa nga ak barrière boo xam ne sax dama ko war a kul." Xam nga ki lay wax loolu moom déjà il est prêt.
Moom Ibra Diagne moom fi mu ne bu ñëwoon tey sax dafay nekkul, dafa génn, moom maire danoo génn. Waaye wax ji may wax bu nu teewoon ci lay gën a leere sax ne ñoom jël nañu seen matukaay, ndax lii mooy accès bi di entrée bi jàkkaarloog tëli bi. La fois passée Ibra na ne woon am na clôture boo xam ne da ko fee waroon a def sax. Xam naa ne peut-être mbalit mi ni mu baree woon te gisul nag fi mu ne nii terrain mel dafa génn, waaye bu ko gisee defe naa ne dès demain moom dana ci jël ay matukaayam.
Jërëjëf Serigne Baye Diop, man ñu delluwaat di la jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee ci tàmbali gi rek, waa groupe bu Thiénaba TV ñoo jug ngir seet si Baye Diop ngir mu gën a indi ay leeral ci terrain bi nga xam ne anam ba mu nekkoon, xam ngeen ne du anam bu jaadu, waaye daal dinañu jéem lu ñu mën ak lu ñu mënul ngir defar ko ba mu taaru, ngir bépp gan boo xam ne rek dinañ ko dalal fii ci gàmmu Thiénaba rek, boo ñëwee sa xel mën a dal, waaye nga gis Thiénaba ci melokaan bu ama am solo. Waaye dinañ leen jox di jay daje it ci yeneen i jotaay, ci yeneen i daje yoo xam ne rek lépp loo xam ne rek xew na wala ñu seeti ko lu jëm ci mbirum waajal gàmmu gi rek, incha Allah di bàyyi leen ko xel fii rek ci Thiénaba TV lay daa dee xewee. Ki leen doon defal li nga xam ne moo di présentatrice bi rat mooy soxna Mami Diallo.
Waaw, jërëjëf soxna Mami ci kàddu yu leer yi, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi, di la jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni mu ngi koy def. Kon dégg ngeen Ibrahima Mbaye Diop, nettoyé nañ foofu ba mu set, waaye yuuxu bi nga xamee ni moom la ñuy yuuxu rek jëmale ko ci askan wi mooy setal nañ ko ba mu set wecc. Li ci des nag mooy foofu moom xam naa ni autorités yi dinañ ci jël décision boo xam ni Thiénaba TV dina ci ñëwaat ngir benn nit wala benn oto wala benn saret wala sax kenn bañ faa tuurati mbalit, ndax foofu nañ ko def ku fa romb rek di nga xam ni fii teg nañ ci loxo, liggéey nañ ko. Kon ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk bi, di jaajëfal kilifa yi réew mi ñi nga xam ni ñoo maye ay ñoo joxe moyen ba loolu mën a nekk. Jaajëfal Ibrahima Mbaye Diop ci leeral bu am solo bi ak soxna Mami Diallo. Mbokk yi, kon ñetti ponk yooyu lañ leen indiloon tey ci suñu xibaaru waajal gàmmu 2021 fii ci Thiénaba TV ci samedi ji 16 octobre 2021. Gàmmu des benn fan boo ci génnee tey. Ponk bu njëkk bi ñu indil leen président Boubacar Camara mi nga xam ni moom mooy PCS Jëngu Tabax Sénégal, indiloon ay teraanga ki nga xam ni mooy kilifa Thiénaba muy Baye Serigne Assane Seck. Ñaareelu ponk bi ci wàllu wér-gi-yaram, pactole muy garab yi nga xamee ni état du Sénégal andil na ko Thiénaba, andil na ko kilifa gi, andil na ko ngir jàppale Baye Serigne Assane ci gàmmu gi, ngir rek dugal loxoom ci wàllu santé. Déglu nañ ci monsieur Talla Diagne, déglu ci tamit monsieur Sitor Ndour, MCD bu Khombole. Suñu ñetteelu ponk ñëw nañ ci wàllu UCG, ci wàllu cet cetal, déglu ci Ibrahima Mbaye Diop mu wax ci rek ci sën boobu nga xam ni boo doon dugg Thiénaba da nga ko gis mu nekk loo xam ni lu xawoon a doy waar la, waaye Yàlla def ñu góorgóorlu ba setal ko bam ni wecc. Kon loolu moo nekkoon tomb yi nga xam ni moom lañ leen indiloon tey ci suñu xibaaru gàmmu 2021 tey ci samedi ji 16 fan ci weeru octobre. Ñu ngi àndoon ak Pape Serigne Sarr ci caméra bi, soxna Mami Diallo moo ñu demaloon ci terrain bi, ànd ak Khalifa Mouyadaba Ndiaye, Alpha Ibrahima Sarr moo nekk ci réalisation bi, Moussa Ndiame Gueye moo leen doon indil seen xibaaru gàmmu 2021 tey ci samedi ji. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Seen coono jeex na mbokki Thiénaba. Boutique Kaay Sañse ñëw na indil leen lépp lu jëm ci sañse góor, lu ko ci dalee ci ay tubéyu coton, jean, ay body couleur bu ngeen bëgg. Boutique Kaay Sañse di jaay ay casquette, lunette, montre, di jaay ay robe jigéen yu rafet a rafet. Boutique Kaay Sañse di jaay ay dàllu góor ak yu jigéen, pointure bu ngeen bëgg. Yow élève bi jàngi te amuloo sac, ah, sa aajo faju na, ndax boo ñëwee fii ci boutique Kaay Sañse dina la jaay ay saagu jàngikaay yu dëgër dëgër, yu góor ak yu jigéen. Boutique Kaay Sañse yemul rek ci sañse, waaye day jaay ay télévision format bu ngeen bëgg, di jaay rajo, ay téléphone portable marque bu ngeen bëgg, di jaay ay accessoires lu ci mel ni écouteur, chargeur, carte mémoire, blindé, ay protège téléphone. Boutique Kaay Sañse la, boo fi duggee di nga fi fekk Ousseynou Ndiaye, Maam Góor Diop. Pour ñëw boutique Kaay Sañse yomb na, mu ngi fii ci quartier Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, jàkkaarloog tali bi jëm directement ci jumaa ja. Numéro am nekk 76 542 14 99, baa nga def 77 850 03 48. Yow mbokk mi may déglu, gaawal gaaw dem boutique Kaay Sañse, ndax boo fi ñëwee sa aajo faju.